Mbokk yi, dafa am ku ne ci réew mi léegi, ku ne ci réew mi, ku ñuy wax Cheikh Ahmed Cissé. Waaju xaw ma nu ma ko mën a tuddee sax, waaye wax yi muy wax ci Sénégal, ci réew mi, ñu di ko seetaan, ëpp na. Xam nga, dañuy wax ne ku violé nit, dañ lay jàpp, àtte la, bu fekkee yow la, ñu tëj la 10 ans. Cheikh Ahmed Cissé mi waroon nañ ko tëj giiru dundam. Sunu sëriñ yëpp la saaga, sunu sëriñ si ñoom ñëpp la boole saaga leen, ñoom ñëpp la boole saaga leen. Ahmed Cissé dafa toog ne war nañ wax sunu kilifa diine yëpp ne leen nañu joxe ordre ci jàkka yi ak ci jumaa yi, ne leen ordre bi ñu joxe mooy képp kuy julli si jumaa ji na am benn waay bu ñu jox benn kees mu taxaw ci buntu jumaa ji. Mbokk yi, Ahmed Cissé nee na, xam nga kees boobu lu cay ne? Capote. Nee na képp kuy dugg ci jumaa ji ñu jox la benn capote. Nee na looloo war a dagan ci réew mi. Allahu akbar. Kooku day wuute nag li Yàlla wax ci Alquran. Yàlla nee na: wa anna al masajida lillahi fala tad'u maa Allahi ahadan. Jàkka yi sama néeg la, man Yàlla sama néeg la. Jàkka yépp ay néegu Yàlla la. Yàlla ne bu leen fa wax lu dul man. Cheikh Ahmed Cissé ne Yàlla, yow li nga wax noonu tegal ne le, dama bëgg sa jàkka yi bu fa góor dee ñëw di julli si, góor am na droit dugg ba ci jàkk ji, simmi tubayam, sol capote. Loolu lay daganal. Waa kii lan la ñuy xaar ci moom? Ana jullit yi nga xamante ni fu ñu laalee diine ñu jug taxaw? Cheikh Ahmed Cissé mii waratul wax, parce que nee na sunu kilifa diine yi yépp war nañ jàngal seen taalibe yi naka la ñuy njaaloowee. Moom loolu la wax, parce que boo nee ñu taxaw ci buntu jàkka yi, ku ne nga jox ko benn capote, cela veut dire que ni ñiy dugg ci jàkka yi, ku ci am jëkkër wala ku ci am soxna wala ku ci amul soxna, yaa ngi ko naan lii nii soo génnee jigéen boo dajeel utiliser ko. Muy benn. Am Cheikh Ahmed Cissé waxam ji day jàngale ni képp koo xam ni yaa ngi ñëw ci jàkka ji, boo ñëwee ñu jox la loolu, wan na leen la boo demee sa kër, xale boo fa fekk mu majeur mu ñàkk a majeur, solal sa capote bi njaaloo ak moom. Waa kii di digle nañ violer nit ñi, mi ngi digle nañu tëddee xale yi jigéen yi, mi ngi digle nañu def lu bon jigéen ñi, mi ngi digle ni Sénégal benn jigéen baaxu fi, benn góor baaxu fi, xataa ba fa ñuy jaamoo Yàlla. Waaye kii ya bon. Waaye kii ay waxam sax jarul di déglu, ndax musul wax wax ju baax. Gis nga, boo demee ci Laxdari, Abdourahman Laxdari, xam nga lu mu wax? Dafa ne wa yajibu alayhi xifdu lisaanihi, wa yajibu dina war, alayhi ci mukallaf, xifdu lisaanihi mu wattu làmmiñam. Waa ci lan? Mu ne minal faxshaa'i, ci wax ju ñaaw, wal kalaamil xabiixi, ak wax ju bon. Laxdari nee na xaram na ci bépp mukallaf muy toog di wax ju ñaaw ak wax ju bon. Waa xanaa kii moom amul mbokk sax. Cheikh Ahmed Cissé mii dafa mel ni amul mbokk, amul ndey, amul baay, amul doom. Wala ñooñu bu ñu génnee ci mbedd mi kenn du leen laaj ndax di yàgg diw yéen a dëkk. Ki ya bon. Laxdari dem na ba ci biir sax ne la zaar yu bon yi bul toog ak ñoom, faasix lañ, ay saay-saay lañ. Waaw, Laxdari nee na la ñooñu bu saay-saay yi bul toog ak ñoom ci lu dul lor. Te kat c'est dommage, c'est dommage, sénégalais yi ñooñu la ñuy déglu. Wax yooyu moo ëpp vue ci internet bi, moo ëpp lu ñu leen di posté ci suñuy statut WhatsApp. Te mbokk yi, ay wax yu kàddu yu bon la, ay kàddu yu ñaaw la. Fi mu toll nii Cheikh Ahmed Cissé institution l'islam la saaga. Sañ nga dem bunt ba ci buntu palais bee wax ko président ne ko sa ministre yi ku ciy dugg jox ko benn capote mu duggaale ko. Waxul lool de. Ki bind président, ki tax ministre yi doon li ñu doon tey, muy Allah subhanahu wa taala, di Yàlla sunu boroom mi nga xam ni moom moo kawe, moo màgg, moo mën, moo rëy. Moom Yàlla rek moo jagoo ñu jaamu ko, ku dul moom soo ko jaamoo dem safara. Ahmed Cissé nee na kooku bu ñu taxawee ci néegam na ñépp simmi seen tubéy di fa sol ay capote. Mbokk yi, Sénégal fi mu jëm neexul de. Mbokk yi.
Fi ñu nar a teere ji nii, ku yebu tiit de. Mbokk yi, bis bu ne ñi ngi kaas dund gi dafa cher. Genre yu bon yii rek ñoo tax Yàlla di nu mbugal. Mbokk yi, am na mbugal yoo xam ne su wàccee du mbugal ki ko def rek, day laalaale ñépp. Genre gu bon gii rek, buñ nee nii Selbé Ndom xëcc kaamil waat, buñ nee nii kenn génn ne génnee leen saraxu nangam ma indi leen Coupe du monde. Buñ waaye ñoom lan moo tax ñoom loolu ñuy indiwaate mënuñu jël suñu doom yi nga xamante ni ñii ay agresseur lañ, ñii ay sàcc lañ, ñii ay bandi lañ, ñii yàmbaa la ñuy tux, ñii dañuy dorogewu. Loolu ñuy def ci Coupe du monde ba, ñu def ko ci xale yi ñu jub, ñu def ko ci xale yi ñu baax. Waaye Sénégal bu làmb amee ñépp dëkk seen micro ay fenkat. Bu football amee, Coupe du monde bu mel nii bu amee, ñépp dëkk seen micro yi ay fenkat. Waaye kuy fen nag, fenal sa fen, mais bàyyi fi alquraanu Yàlla ji. Ahmed Khalifa Cissé moom bëgg naa sax ku képp ku ma mën a teg ak moom plateau sax nga teg ma ak moom plateau, ndax moom il faut que mu wax ak ñun, wax ak Yàlla, parce que li muy jiiñ néegu Yàlla yi nii, il faut que ñu laaj ko, ndax moom musu ko def ci biir néegu Yàlla, sañ na ko. Koo xam ni yow nee nga jullit nga, turu jullit nga yor, boo toogee solu jullit ngay solu, nga toog ñu yaakaar ni jullit bu yiw mooy wax ni, ndekete ay wax yu bon rek ngay wax. Kenn musul am fii benn vidéo bu Cheikh Ahmed Cissé waxee kaddu bu rafet, amul. Wax yu bon rek lay wax, ba pare nit ñi bëgg ko ci bàyyi. Mais pour lan? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax benn wax xadis bu am solo ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana yuminu billahi wa bil yawmi al axir falyaqul xayran aw liyasmut. Loolu la yonent bi wax. Waaw, yonent bi nee na képp ku gëm Yàlla, gëm ne bés pénc dana ñëw, fal yaqul, del wax, xayran, yiw wala mbaax wala lu tedd. Mu ne nag aw li yasmut. Waaye yow soo mënta wax yiw, soo mënta wax lu baax, noppil. Moom nag waxul lu baax ba pare noppiwul, ba pare nag bëgg a laal jàkka yi, bëgg a laal sunu kilifa diine yi. Ah, fii ngay teeralee nag, parce que nit dinay laal di laal di laal ba jekki-jekki nag laal lu mu warta laal. Te am na loo xam ne boo ca nee sa loxo diib, da nga ko teggiwaat te kenn du la ko wax. Mbokk yi, nañuy waxal Yàlla, ñuy wax te Yàlla tax. Yi ñii nga xam ni dañoo jug ngir tilimal diine, diine du mës a tilim ndax ci Yàlla la jóge. Inna diina inda Allahi al islaam. Diine bi jóge ci Yàlla mooy lislaam. Diine du tilim mukk. Ñoom ñooy tilimal seen der ci diine, waaye deru diine du mës a tilim. Ki gën a màgg moo ko wàcce. Ci kan la ko wàccee? Yonent Yàlla Muhammad mi gën a tedd jikko, mu ñëw mottali jikko yu rafet yi. Nga xam ni bari na yonent lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan lijjanti, danaan Bilaal noddal nga féexal nu, wala ñi wala Bilaal noddu nit ñi ñëw, yonent Yàlla Muhammad wax leen aaya yi Yàlla wàccee, wala ñi Bilaal noddu ñu ñëpp ñu ñëw, parce que dañ am rendez-vous suñu diggante ak suñu boroom. Kon Cheikh Ahmed Cissé, arrêteel, il faut que nag mu doy. Booy wax say bon, wax ko pour sa bopp ak sa waa kër, waaye nag suñu kilifa diine yi keccet leen ci de. Nga ne ñoom ñooy joxe ndigal, ñi nga xam ne ñoo toogal rasulillahi ci réew mi, ñoo fi toogal Yàlla, ah ñoom ñii nga xamante ni nii seen ragal Yàlla dem na ba ci bëri na yoo xam ne Yàlla daf ko daganal ñu ba ko fa. Nga ni léegi ñoom nañ digle lu xaraam. Arrêteel. Gis nga wax ju yiw buy jóge ki nit ku yiw, da ngay dem ba da ngay sentir ni nit kii ku yiw la. Mais gis nga wax ju yiwadi, gis nga Cheikh Ahmed Cissé mii dafa yiwadi ay wax ba moom jëmmam daa mujjee yiwadi. Nit ku bon la, du wax lu baax. Nit nag soo demee ba mënatoo wax lu baax, waaye nga la waay noppil, wala nga tëju sa néeg di ko fa wax. Ah, Tëju sa néeg di ko fa wax. Waaw, boo demee ci Seydil Hadji Malick, ma ngi koy wax ca téeréem ba tudd Xilaasu Zahab, nee na: inna alqur'ana wal mizaanu taarifu minhuma xawayta min al ashwaaqi wa sadami. Waaw, alquran nee na alquran mooy balaas bi ñuy peser sunu cofeel ak sunu mbëggeel ak sunu topp ak sunu roy ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Li la alquran jalal rek, sa bëgg yonent bi loolu la la jaral, sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, nañ ci bàyyi xel, ñu bàyyi xel ni am na ñoo xam ne jug nañ ngir saboter diine, am na ñoo xam ne jug nañ ngir tilimal seen bopp, bëgg ko jaar ci diine, te kenn xamu leen. Du xadis, du alquran, du wàllu diine, du dara. Ñoom lu ñuy wax lu dul lu dugal ci seen poche yi dara. Selbé Ndom bu tegee kaamil ne da ci waat ba pare ci fenam yu rëy yooyu, mu fen ba noppi jël alquran teg ko waat ci ba pare naan su ngeen ma joxee nangam ak i nangam ak i nangam ma indi ko bi. Kooku dañ ko waroon teg ci digg tali bi, ñépp ñëw, képp kuy jullit nga ñëw jël sa yat fëgg ko ko mu arrêté, wala buy waat mu jël ay kàddu baayam waat ci. Alquran du fowukaay, alquran du waatukaay. Ku bëgg a waat leneen, demal nga jël la yonent bi waxoon ne moom la ñuy waatee nga waat ci. Waat ñett wala ñeenti araf la: billaahi, wallaahi, tallaahi. Ñetti araf yi ñooy waat. Mais bu fekkente ni wóolu woo sa bopp, li ngay wax kenn gëmu la. Yow boo doon wax fii ba suba kenn du la gëm. Yow boo waxee ba dugg sa néeg di nga xam ni yow mii doon wax da nga doon fen. Waa léegi loo jël alxuraanu Yàlla ji bëgg ko def témoin ci say fen? Dañ ci bàyyi xel, ñu xam ne alxuraan kaddu sunu borom la. Bokk yi, bépp livre boo liir, yenn saa yi mën na la def benn émotion, yenn saa yi mën na la def yu bari, mais ak alquran bokkul. Mbokk yi, alquran beneen affaire la, du fowukaay, du lijjantikaayu soxla, du lu ñuy jël def ko benn meuble. Ah, yow mosoo toog ci télé jël la nga jàng benn aaya, tey nga toog ba nga jël wax Yàlla di ko fooye. Arrêté leen ci loolu, arrêté leen ci loolu, mbokk yi, arrêté leen ci loolu te ngeen xam ni sunu borom fowul ba noppi tamit sunu borom foluwul. Mbokk yi, nanu xam ni Yàlla buur la boo xam ni buur bu am fulla la. Xam nga lu tax Yàlla ba mu wàccee alquran muy 114 saar di 6666 versets, ah, ba mu ko wàccee ba tey Yàlla waxaatul, maanaam wàccaatul gis nit naan ko sama aaya bi ni nga ko jàngee du nii, ah, dee ko jàngee nii sama aaya bi. Yàlla bu defoon loolu ñëpp yàpp ko, mais defu ko. Fa mu toog la toog, ba mu waxee ba pare dafa ne tekk di seetaan. Cheikh Ahmed Cissé, bisa ngi ñëw nga dee, bisa ngi ñëw ñu sang la, sang la, jébbal la sa borom, ñëpp woon la ginnaaw. Xalaatal bis boobu ni mu ma waree man ma xalaat ko, noonu la la waree yow nga xalaat ko, ba lépp looy def nga séntu ci Allah subhanahu wa taala. Selbé Ndom kazalika, ak ñu mel ni yéen ñëpp nag,